Nga yar ñu ne Mbàkke ñi nga ne seen yëbbal lii Mbàkke di ko joxe, di ñaan nga yàgg fi ca wér, ndax loo fi gën a yàgg muy neex. Ñii tubaar fakàlla ku ci nekk yaa ko yar dugal ko néeg ca mere wuñu la. Tubaar fakàlla jukko ji nga def ci ñoom, fu ñu dem fu ne nee nañ fa, ndax lii rek la waajur yi bëggoon. Tax ñu jël leen teg ci sa loxo Mbàkke nga yor leen na nga leen war a yoree, def ci ñoom yar, def ci ñoom jub, def ci ñoom teggin, def ci ñoom fulla, def ci ñoom jom ak ngor goo xam ne fu ñu nekk moom lañ leen di xoolee. Yoroo kenn ku ta koo yor ku ne Mbàkke mu déggal la am na ndam. Kon dañuy ñaan sa toogaay bi, maa ngi ñaan ci Seex Abdu Lahat yàlla na sax sa sanc bii ak jataay bi yàlla bu muy mujjantalu jataay. Ñoo ngi lay sant di la gërëm Mbàkke, waaye dañ ne tund jeewal ak biro ba ca Ndar sa maama woon, gaal gay daw sa maam la woon. Tubaar fakkaala borom juddu bu rafet bi ci bokk yu baax yi, soxna Maaminta Mbàkke, damay ñaan ca teggi la, ndax sa juddu bi maanaam ñi ko am Mbàkke nag bari na, waaye nag duñ na lool de. Yaa rafet juddu, yaa baaxi waajur Mbàkke, ba koo àndal danga koy jël tef sa bopp. Kon yàlla boo gàttu fan. Jërëjëf, lu yàqu man la Mbàkke, waaye du ci ñi ma yónnee. Xale yi mbaa kontaan ngeen? Yàlla bu muy mujjantalu joxe, yàlla yeggale seenu ndaw ci barke Seex Abdu Lahat. Jërë ngeen jëf.
Rabbi sadri li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci kàddug soxna maam Ami Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñi ngi sant yàlla bu baax sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di sant Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di sant mbooloo mi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant doomi boppam yii nag. Kuñ ci tifli woon sa nopp,
Kenn ku ci nekk ci ñoom,
kenn ku nekk ci ñoom,
kuñ ci tifliwul soxna Ami ci sa nopp,
kuñ ci tifliwut soxna Ami ci sa nopp,
maa yar ci sama néeg,
moom moo la yar ci néegam bii, te rusloo wuñ ko benn yoon, bàyyi wuñ ko it benn yoon.
te rusloo wuñ ma benn yoon, bàyyi wuñ ma benn yoon, bu nekk ñu ngi may seet,
Waxtu wu nekk yéen a ngi ñëw di ko seet, di ko nemmiku, te la ñu nekkee, la ngeen nekkee fa ngeen nekk doyoon na sëkk, ak mat ngeen fa nekkee, fulla ju mat sëkk, akub yar ak liggéeyal yàlla.
di ma nemmi, te lañu nekk fa ñu nekk doyoon na sëkk, ak mat ngeen fa nekk, fulla ju mat sëkk, akub yar, ak liggéeyal yàlla. Maa ngi leen di sant,
Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm.
Seen àddiya ji nag,
Nee na seen àddiya ji nag, bu ngeen ko yëkkatee,
bu ngeen ko yëkkatee, ñeewantaloon naa leen lool,
nee na ñeewante leen na leen lool, ndax da ngeen di ay tuut tànk,
ndax dañu di ay tuut tànk, waaye tuut tànk bu jóg
wante tuut tànk ju jóg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kenn du ko téye.
di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, doo ko téye. Kon li ngeen ciy jëf,
Nee na kon lii ngeen ciy jëf, ci seenu ñaq, ak seen doole, ak seeni alal,
ci seenu ñaq, ak seen doole, ak seeni alal, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu,
yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, te bérale lépp Seex Abdou Lahad, te jottali lépp it Seex Abdou Lahad, mu defaral leen ko, fay leen ko lu kawe seen jort.
jotale lépp Seex Abdu Lahat, jotali lépp Seex Abdu Lahat, mu defaral leen ko, fay leen ci kaw seen sama xol set na,
Xolam sedd na guy.
yàlla na leen yàlla taxaw, jàppale leen ci suturaal leen.
Yàlla na leen yàlla taxawu te jàppale leen te suturaal leen. Jërë ngeen jëf. Mi ngi leen di sant bu baax, di yàlla na jëf ji yàlla na ko Seex Abdou Lahad nangu. Jërë ngeen jëf.
Baal ma rek yaaram, bala nga ñaan soxna Mbène damaa yónni moo ki rakkam. Bala ñoo ñaan maa ngi koy jéggulu de doomi Cheikh Abdou Lahad. Man Bousso Gueye laa tudd, laaw la cet di taalibeeb soxna maam Ami, ndax Cheikh Abdou Lahad waajuram wa moom rek la sama maam yaakaaroon. Da daan dawal otoom ba toog ca sama bangu maama duggee yeesal ba wàcc xarit tabaski yi. Man soxna maam Ami li ma ci am dafa bari. Laaw la cet, waaye damay tënk loolu lépp ndax soxna Mbène damaa yónni moo ki rakkam ak soxna Abi, xale ba bawuma kenn, ndax ñoom ñëpp wax ba seen xol tooy. Nee na danoo sant yàlla di julli ci yonent bi, di sant Cheikh Abdou Lahad seen maam, waaye di sant soxna Abi.
Ndax laaw la cet day yaay joo xam ne tànnif la, day yaay joo xam ne doxinu soxna Jaara maamam rek la dox. Fu lislaam ba ne ma nga fa, fu diine ne ma nga fa, fu xasaayiti sëñ Bamba yeñ ne ma nga fa, fu liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko ci. Nee na ci ñeent yi rek nga koy dégg. Nee na ba loola jàllee laaw la cet masàllaa ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ñaanal seen waajur wa laa de seen sëriñ Falloy baayam Cheikh Mamadou Fadal jëx réew bi càmmiñul Mareema Kunta yaay soxna Mbeen. Waaye soxna Mbeen Mbàkke nee na ak rakkam soxna mi ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ak wérle, ak yokku ba yëkku, ak la nga liggéey ca kër seen waajur wa doomi Cheikh Mamadou Fadal ji. Nee na Yàlla na nga ko añee te Yàlla na nga fekk lépp. Nee na Yàlla na la biir Màkka yi la jël ba nga woo ma ne bu sa gay tey kaay demal ma Màkka, ndax ka dem naa ba doyal te Yàlla mën na ko, sañ na ko. Cheikh Abdou Lahad sa maam sa baay ba mën na ko, sañ na ko te dina la ko defal. Ndax nag bu dee siwaatoon jamono doo sens sa toogaay. Gis nga turandoo yi lun def dañ koo xeeb, ñoo ma ko wax de. Nee na lun defal bàjjan dañ koo xeeb, ndax yar la fam la war a yare, muy lislaam, jàngal xuraan, jaamu Yàlla, ñett yi ku la ca deselootu la dara. Te nee na danga leen ceer ak ngor ak liggéey. Te Cheikh Abdou Lahad loolu rek la daan wax, ñett yi rek la daan digle: jaamu Yàlla, jàngal xuraan, liggéey. Soxna si yàlla na la Yàlla fal cat, foo bëggee gel na fay, koo àndal danga koo nekk. Ndax man mii toog sama waajur a nga àndaloon rob ba nga demee màkk, sama yaay ba nga ñëwee sama yaay rek ko solal. Laaw la ca dane woon su ma fi jógee nan ma ko dencaaleel, moom lan ko dencaaleel. Soxna si loo mébét ci lu baax ak loo naal Yàlla na nga ko eggale, ku lay xaar Yàlla na xaddi ci daraje Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate. Màggal gi Yàlla na nga ko màggal junni at te ren doon tàmbali bi. Nga ñaanal noonu yow it ñu ngi sàkku ci yow ñaan muy fan wu gudd ak lu nu wax mu saf Sénégal. Waaw, lu nu wax rek mu saf Sénégal. Waaye soxna Mbène de mënuma koo fay, dañ koo dégg sama sëriñ Cheikh Abdou Lahad min duppee Cheikh Abdou Lahad maamam ku yaayam soxna maam bu solo laaw la ca soxna Mbène ngaa bokk jur sëriñ Bamba, xanaa kooku soriwut te way wax. Waaye sëriñ Abdou Xafoore waajuram Cheikh Modou maam nuy sëriñ Bamba ne sa maam amul bakkaar na ma attaayaale waajuram Cheikh Anta Sidi Anta Ndiaye Mbacke, Afi Anta Ndiaye Mbacke, Anta Ndiaye Kanni, Ibrahima wa Ñeng, sëriñ Mbacke maaram Cheikh Abdou Lahad nee na joxoo kolu ko la jël wariwul fenn soxna Mbène. Nee na de Touba bu ñuy wax moom bu ko neexee tàllal loxoom ne moo fi gën soxna te dëgg la soxna Mbène laaw la cet. Dama ne doom ja ndey ja sa keppaar rek ci la yoroo, laaw la cet jàng liggéey jaamu Yàlla. Soxna maam bu sa loo sama sang bi Sidi Anta Ndiaye Mbacke ak Afi Anta Ndiaye Mbacke, Anta Ndiaye kan Ibrahima wa Ñang sëñ Mbacke maaram. Waaye bu ma neexee ne la may sa Biige Kumba Faal manu booleeg faraxati keroog njaal niyem balaa go maam Ndiaye mi damoon naa leen nangu njëgg ma. Dama ne sëri fay sa maam sëri fun bur sëri fun tuuma jubluwu la laaw la cet en chiffre nan ñaan te soxna si ñaanal nu. Man na damaa bëgg a dukkat ndax damay santati nee ma koy sant sama sëriñ bii laay sant, yal na ko yàgg a màggal ci barke sëñ Gaawaan, barke Cheikh Abdou Lahad. Baal leen ma nag suma juumee ko rajo bi man ku nekk la nga am doy na la, man li ma am bali sa doy na ma.
Xam nga man damaa mënta wax ci mbooloo.
Waaw.
Waaye ku ma bëgg la moom xam na ne Sëñ Abdou Lahad sëñ Moustapha Sy ñoo àndoon, mu bëgg ma këram su ma neexee dëkk fi ay weer weer dama ko fiy def, du toog xëy mukk te woowu ma. Soxna maam yi daal santal ma ko bu baax man mun ma ko.
Ah wuy leen nag kii xam ne it sa tub tam si Demba bu naa Sidi Alaaji Maalik ay maamam, te Sidi Alaaji Maalik ku ne xam ne li mbokk ak sëñ Bamba laay la ca soxna Mati laak soxna Jaaratu Laay, soxna Jaara ñëw ko sëñ Bamba, soxna Mati bu so dem Tiwaawoon laaw la ca jur sa feetu Aram mbonka daanu mi si nag bala si mi si ma jama soxna ñang mu jàng ma. Yow boo toogee soxna maam ami dëkk këram war nga faa dëkk. Laaw la ca nag seen maam yi rek nee na muy dëkk sa kër gi xamul fenn fu dul yow nga.